Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné nga laal seem ndax seen bi kat njëriñ kese la.
100,000 yonent ak 20,000 yonent ak ñeent. Ci biir yoon loolu mu tànn ci 313. Ci biir 313 mu tànn ci ñoom juróom, ñu leen di wax ulul asmi, muy Adama, Noohun, Ibrahima, Musa, Iisa. Moom la Yàlla di wax naan: inna laa istafa Adama wa Noohan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin suriyatan baaduhum min baadin. Ñooñu la Yàlla tànn ñu nekk ulul asmi, ñuy royukaay yi. Waaw, waaye lu jiitu loolu it, 100,000 yonent yi ak 20,000 yonent yi ak ñeent, xamul benn yonent boo xam ne bi la Yàlla di joxot nu bóotu. Wax na la ne yonent Yàlla Muhammad nag bu ñëwee mooy nekk seen kilifa. Waaw, képp kuy woote ci yéen na nga bégal xeet wa ngay xool ne leen dana am yonent buy ñëw, yonent Yàlla moom lay tudd. Kooku bu ñëwee nag kenn yonentu dootu wàcc, moom rek mooy yonentu. Benn xatte dootu am ci jënn diina lu dul diineem ji. Waaw, diine ji nga xam ne moom lay indi mooy diine Yàlla de. Inna diina inda Allaahi lislaam. Diine fa Yàlla mooy diine lislaam de, te mooy diine yonent Yàlla Muhammad. Te bu ñëwee képp ku jàpp lu mooy diineem ji duñ la ko nangul, te boo demee aljana da ngay perte de. Waaw, wa man yabtaqi xayra islaama diinan falam yuqbal minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Yonentu boobu bu ñëwee, képp koo xam ne jàpp nga beneen diine waris diineem ji, duñ la ko nangul de, te boo ñëwee àllaaxira da ngay perte, dontale kon ab yonentu la. Bu wàccaatoon sax diine yonentu Yàlla man lay topp waate woo ci wala su demee àllaaxira dafay perte. Waaw, ne leen ndax yonentu boobu da ngeen ko présenté nit ñi? Ñu ne waaw. Mu ne ndax bu ñëwee da ngeen ko déggal? Ñu ne waaw. Mu ne waaw, kon danaa fasante yéen ko lëree. Loolu mooy tax ma nangu leen a yónni de. Képp koo xam ne nangu woo, bu yonentu Yàlla woon ñëwee nga topp ci kawam, damay nangu sa nubuwatu, doo nekk yonentu de. Yonentu yëpp, 100,000 yonentu yi ak 20,000 yonentu yi, waaw, ak 4000 yonentu yi, ñëpp nangu nañ. Waaw, ne yonentu bu ñëwee danañ ko déggal de, danañ topp ci kawam, li ko Yàlla jox danañ ko ko nangul, danañ nangu mu nekk seen kilifa de. Moom la Alquran di wax naan: wa iz axaza Allaahu miisaaqa nabiyyiina lamaa aataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqan limaa ma'akum la tu'minuuna bihi wa la tansurunahu qaala aqartum wa aqadtum ala zalikum isri qaalu aqarna qaala fashhadu wa ana ma'akum mina shahidin. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu nag, gannaaw bu mu juddoo ci yaayam Aminatu, nampee ci Halimatu ba ñibbisi si nampal gi, waaw, sàmm nay gàtt, ànd naag baayam Abu Talib defi ji commerce, waaw, ci saam. Karaama bi njëkk a feeñ ci yonentu bi mooy bi ñu dem saam, dañoo dox ba xaajal, waaw, ñu sonn lool, naaj wi dab leen ak tàngoor, ñuy seen ak genn garab nag, waaw, ñuy njëkkalante garab gi, daw pour mën a dugg ci garab gi mën a am ker. Yonentu moom du daw, foo ko fekk dafay daagu. Moom la Busiri di wax naan wa ma suu way na moom doxam ndànk la, dafay temp rek. Gaa ñi jiitu ko ci garab gi, daal di toog ci garab gi ba mu fees dell. Yonentu ñëw, xamul fu mu toog, mu daal di toog, xaaju jëmam gi nekk ci ker gi, benn xaaj bi nekk ci naaj wi. Waaw, fekk Xadijatu bi mu ko joxee bagage, boole na ko ku ñu wax Maysaratu, ne ko kii ma lay booleel du nitu ordinaire de, lépp loo gis ci moom bindal ma ko. Ndax li ko may loolu moom Xadijatu moom, waaw, dafa tëdd guddi gént weer wi jóge ko ci asamaan di xolambaayu ba diggante ba daanu ci diggante tànkam, mel ni lu dugg ci ay cëram di sëy ak moom. Mu xeewu nettali gént gi, ñu ne ko demal ci Waraqatu Ibnu Nawfal, soo demee nga nettali ko li nga gént, moom dana la wax lu gént gi dox. Mu dem, mu ne ko su fekkee li nga wax dëgg la, yonent bi Yàlla di yónni si mu yëg jamono yooyu ay nekk soxnaam. Mu bàyyi loolu xel nag. Waaw, mu génnaat bis, ànd ak ay moromam di doxantu, dem ba mu yàgg musóoram ginnaaw kawaram feeñ. Mu dégg lu ne ko: Xadijatu, da ngay muri sa bopp, kanaa xamoo yonent bi Yàlla yónni ci mu njëkk jamono yooyu ay nekk soxnaam? Mu dellu néegam ne tey laay mujj a génn. Waaw, bi mu gisee nag waa Makka di yëjji yonent bi naan jirimam Abdoulaye bi balaa jékki dana soppi suñu aada yi, mu ngi naan baleen fen, baleen jëw, baleen njaalo, baleen karta, baleen yoote, baleen ngomlaan. Waaw, na ngeen dax di wéetal Yàlla de. Ñu ne waaw, kii Yàlla ju kenn xamul fu mu nekk mu ci woo nit ñi, balaa jékki dana soppi suñ mbir yi. Loolu taxoon Xadijatu daan ko ba xel ba bi mu ñëwee na ko damaa bëgg a defi commerce. Waaw, lépp lu muy jox nit ñi mu jox ko ci fukk de. Waaw, garab googu nag Bi yonentu toogee, jëmmam ji xaaj, lenn lang ci naaj wi, lenn lang ci ker gi. Garab gi moo buddee ko wër nit ñi, ñëw ba ci pegg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu sampe. May saratu loolu la njëkk a bind ci moom de. Biñ àggee saam, marché ba ñu ngi ko doon wax suuqul arbiya, marché àllarba. Yonentu installé njaayam, Yàlla xebal malaaka yi ñu ñëw di jënd, te malaaka yi ñoom duñ lekk duñ naan, ñëw naan jaay ma jaay ma. Yonentu ak ñi koy jàppale dañuy joxe joxe ba seen loxo yi di métti. Waaw, bu guddi jotee buñ sonnee tëdd nelaw. Waaw, malaaka yi dellu seen marchandise mi de. Bu xëyee gisaan marchandise mi xem na ma xemoon, waaye xaalis bi moom dañ ko koy wuccee de. Waaw, moo jaa Pape Niass, commerçant boo xam ne lu mu jaay ñu wuccee ko xaalis ba delloo ko marchandise ba, booba commerçant dana daanoom. Waaw, kooku du daanu de sëñ Pape. Waaw, yonentu nekk ci commerce bi nag, fekk nag li ko gën a féetee ndaw ci ndawam laata muy defali boppam commerce, ànd naag baayam Abu Talib. Waaw, bi nga xamante ni ñu ngi dem ci commerce nag. Waaw, benn yow bu ñuy wax Bahira Raayib moom jàngoon ci seen téere yi ne bis tëb tey bii ci waxtu wi ci saa si barax li dana wàcc ci ñoom, muy yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu misaalal ko ne ko garab gële ngay gis, yonte Yàlla Iisaa moo fa mujj a toog. Waxtu woo seenee am mbooloo toog yi am yonentu ci seen biir de. Waaw, muy garab gi yonentu toogoon nga xam ne moo buddeeku woon ñëw ci konam yonentu di ko keral. Waaw, ba mu leen séenee mu daal di ñëw ne leen balaa ngeen a jàll saam, invité naa leen sama kër de, ñëw leen ngeen añee si fa. Waaw, ñu daal di dem nag wax yonentu ne ko toogal nga nekk ñu ci suñ bagage yi. Yonentu toog nekk leen ci bagage ya. Bañ àggee bay raaraay xool gisul yonentu, te xam ne ndaw la moo war a gën a nekk ndaw ci ñoom ci xat. Mu ne nii ngeen xem? Ñu ne waaw, nii lañ xem. Mu ne ma ndax nii ngeen xem? Ñu ne waaw, nii lañ xem. Ba muy ñetti yoon Abu Talib ne ko ah, am nañ xale bu ndaw bu nekk ci suñ bagage yi de, sama doom la. Mu ne ko da nga kaa jur wala dañ la koo jural? Mu ne ko sama rakk moo ko jur waaye dafa génn àdduna. Mu ne ko waaw, xale boobu moo tax ma invité leen, su ñëwul sama lekk gi du ngeen ko lekk de. Waaw, mu daal di dem jëli ko nag, daal di ñëw. Bi mu ñëwee mu tikki ci loxo bi ne ko xale noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Kuy sa baay? Mu ne ko Abdoulaye. Kuy sa yaay? Mu ne ko Aminatu. Mu ne ko cam, wallahi nañ la jànge woon ci suñ kër yi ne la fekkee. Yaa ñu gën a wóor sax ci suñ doom yi, ndax suñ doom yi ñoom xamuñ. Ndax ñun suñ doom yi xamuñ sax seen yaay yi xor nañ ñu ci ñoom am déet. Waaye yow de nañ la jànge woon ci suñ téere yi ne nañ la fekkee. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi nga xamee ne nag agsi nañ, mu ne baayam yow moom dama lay ber, daal di ko dugal ci néeg bi. Bi mu ko dugalee daal di ne ko ndax man nga maa may maam lu ma seet ci moom? Mu ne ko waaw. Mu daal di ko ne ko xale bi wagal sa mbubb mi. Fekk booba mu ngi xool, jàng nañ ci seen téere yi ne yonent bi mujj ñëw ci jamono, jógaleem ci gannaaw Yàlla ngi ci tappe xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin, Yàlla ngi ci def tappe boobu. Bi mu wagee mbubb mi gis tampon bi rek ci la daanu xam. Bi mu xàqee ne ko sa doom ji wàññeekul ak moom, kii du nitu ordinaire. Te yahuud yi jàng nañ ci seen téere yi ne bés bii ci waxtu wi ci saa si moom dana ñëw fii. Ba muy daane rek juróomi gawar xat si daal di ñëw ne yow mu dajeeg ñoom ne leen lu xew. Ñu ne ko dañoo jàngoon ci bis bii ci waxtu wii yonent Yàlla Muhammad dana fi ñëw, dañoo bëggoon ñëw xool ko, su fekkee ci ñun yahuud la bokk gàcci ngalaama, ñun yahuud ñàkk nañoo nekk yonentu, su fekkee bokkul ci ñun ñu rey ko, ndax ñun ab yonentu moom mënut a génn ci ñun. Mooy leen bu fekkee ne waaw seen ngeen ko bokkul ci yéen ngeen rey ko, ndax du ngeen ko tooñ. Ñu ne ah kay. Mu ne bu fekkee Yàlla na mu ne mu nekk yonentu, ndax yéen man ngeen ci dara? Ñu ne déedéet. Mu ne kon doxu leen dara, génn leen sama kër. Gaañe wàññeeku ñibbi. Mu ne ko lu ma la waxoon, gis nga ñii moom la ñuy seet, buñ ko gisoon xam ne ci yaaram yi la bokk rek dañ koy rey. Waaw, baayam daal di wàññeeku moom nag ci yoonu ñaareeloo nag. Waaw, ci la ko Xadijatu joxe nag commerce, ci la ñaar mooy ñaareelu yoonam ba mu dem sa ba mu demee Sambe. Waaw, mu nekk ci njaay moomu ba ñibbi si nag. Bi mu ñëwee daal di jël bénéfice bi lépp jébbal ko Xadijatu, daal di ñibbi këram. Toog ay fan baayam yi woo ko ne ko yow ana sa commerce bi loo ci jëlee? Mu ne jox naa ko boromam. Ñu ne ko jox naa ko boromam, demal mu fay la, dañ lay takkal soxna. Mu ñëw bu jubee kër Xadijatu rek wàññeeku. Dem bam yàgg mu def ko ba muy ñetti yoon. Xadijatu ne ko Muhammad, mu ne ko naa, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko lan la? Mu ne ko sama mbokk yi de nee nañ dañoo bëgg nga fay ma, dañ may takkal soxna. Mu ne ko dem commerce benn yoon rek takk soxna. Mu ne ko ñoom de loolu la ñu wax. Mu ne ko Muhammad war na ko gannaaw dem. Xadijatu jël jaamam ba may sartu ne ko demal ma ci baayam, waaw, Hamsatu, demal ma ci baayam Haqiyu, demal ma ci baayam Jaafar, demal ma ci baayam Abbas, demal ma ci baayam Abu Talib, waaw, demal ma ci baayam Abu Lahab.
Su ngeen demee nga ne leen Xadijatu nee na Muhammad fa ñëw ci ñun di wax moom, di wax bay wax mbiri jabar, mu gisal ko jigéen joo xam ne ku baax la, ku rëy askan la, ku rëy juddu la. Leen daal mooy cat ci moom, mooy dafa xaw a magee moom ak Muhammad. Mu ñëw wax leen ko, bàyyee mer ni ko Xadijatu mbaalu alalam ji moo ko jey, moo tax mu naan dafay utal Muhammad jabar di ko utal màggat. Ñëw àgg si ko, mu ne leen màggat mi de sama bopp laa ci jublu, su ma bëggee jox naa ko sama bopp hadiya, lépp lu ma Yàlla jox jox naa ko hadiya. Te booba jasiratul arab bi mu ngi mel ni nga ne Afrique tout bu ñu leen boolee borom xalal yëpp, bu ñu leen boolee Xadijatu moo leen ëppale. Noonu la meloon ci jasiratul arab bi, arab yëpp buñ boolee seen alal yi Xadijatu moo leen ëppale alal, noonu la meloon. Ñu ne ko yow màggatam gaynde nga duñ la bañ, xaaral ñu laaj Muhammad. Ñu laaj ko, mu ne bu ngeen gërëmee rek gërëm naa. Ñu daal di ko koy labatal nag. Bàyyi Xadijatu nag Xuwaylid di mandikat la woon boo xam ne sàngara bi ñuy wax na biis moom la daan mandi, mandi ku tara tara la daan mandi. Ñu ñëw ne ko Xadijatu moom lañ bëgg a labatal Muhammad. Mu ne kan? Muhammad mu bon moom nga xam ne mu ngi fi nekk di wax naan lu lee mu koy wax bëgg a soppi suñu aada yi, kooku du ma ko may jabar. Ñu ne ko déet waay, mu ne du ma ko may jabar laa wax. Xadijatu ne leen bàyyi leen, danaa waxtaan ak sama baay. Bàyyi ko ba sàngaraam si jeex, xamatu lu mu jëndee, mu jëndal ko sàngara mu naan ba mandi. Mu ñëw ne ko waa baay, gannaaw defal naa la li nga bëgg, ma ne bëgg naa nga defal ma li ma bëgg. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko Muhammad laa bëgg nga may ma ko. Mu ne ko mayoon naa la ko démb. Mu ne ko signal. Mu signé ne sama doom ji di Xadijatu may naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, daal di ca teg ne Yàlla Yàlla barkeel sëy bi. Waaw, Muhammad daal di xotti bubu solal ko. Booba ku la may jabar da nga koy solal mbubu. Bi mu xelee ne waaw man kañ laa daloo, Xadijatu ne ko bàyyi bul tax waa Makka ne da ngaa dof, yaa ma may Muhammad bi. Mu ne déet, mooy ma ne ko. Mu ne ko ankay. Waaw, mu ne ah seytaane moom may fayee rek, waaye Muhammad duur kuy mu ñuy dàq ci balka, Yàlla Yàlla barkeel sëy bi. Waaw, Xadijatu nag jël xalal yëpp jox ko Muhammad. Muhammad ne ko maali wali duniya, ana man ak xalalu àdduna xaw ma ci soxla, doy na ma daal bu may wéetal sama borom ci jabalu Suur, muy doj bi nga xam ne mooy jabalu Uhud, ñu koy wax xaaru Hira. Waaw, xuntuma fa nekk ca xaaru Hira, mu nekk ci yoonu Minam. Mu ne ko waaw, doy na ma su ma demee foofu nga defal ma mbuusam tàndarma, mbuusam meew, mbuusam ndox, ma dem fa di wéetal sama borom. Fa la nekk di wéetal boromam nag ba benn bis Jibril ñëwal ko. Bi mu ñëwee ne ko iqra ya Muhammad, jàngal yow Muhammad. Mu ne ko laa aqra'u maa yarisu qiraa, du ma jàng ndax doonu ma jàng. Waaw, mu ñëwal ko yoonu ñaareel ne ko jàngal. Mu ne ko jànguma, samay baay jàngul, samay maam jàngul, ndax ñoom ummi yu lañ, xamuñ dara. Waaw, mu ñett ko, sonal ko lool bam ñaq, mu bàyyi ko, mu rëcc ñëw ci kër gi ne Xadijatu man daal fu may wéetale sama borom am na lu ma koy bëgg a yàqal, tey sax daf maa sonal, ñett na ma lool. Mu ne ko lu mu lay wax? Mu ne ko bu ñëwee daf naan ma jàngal. Mu ne ko loo koy tontu? Mu ne ko dama ne ko du ma jàng, fekkuma jàng, doonu ma jàng, samay baay jànguñ, samay maam jànguñ. Xadijatu ne ko bu ko wax lool, su la waxatee jàngal ne ko lu may jàng, ku la jàng loo wax looloo jàng. Waaw, mu ñëw ne ko jàngal. Mu ne ko ma ana bi qaari. Mu ne iqra bismi rabbika lazi xalaq, xalaqal insaana min alaqin, iqra wa rabbukal akram lazi allama bi qalami, allama linsaana ma lam ya'lam. Waaw, ba saar wa jeex de, mu jàngal ko alquran, jàpp daal di koy wan mu jàpp, mu daal di koy jiite ñaari rakka. Waaw, ci la ñib ci kër gi nag wax ko ne ko moom nag jàpp loo na ma, waaw, wàccee na ci man li ñuy wax alquran, jàngal na ma. Waaw, daal di jiite Xadijatu, Xadijatu jiite nag. Waaw, Xadijatu daal di julli ànd ak moom. Waaw, li mu wàccee ci moom nag mu gëm ko, ne ko lii gëm ko, loo war a gëm la, sa borom moo ko wàccee ci yow. Mu ne ko gëm naa ko. Moo tax yonentu moo njëkk a gëm boppam. Jàngal laaya ja, amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Waaw, moo njëkk a gëm boppam de. Waaw, Xadijatu daal di koy gëm nag. Waaw, ci la commencé nag, mu tëdd guddi, laaye ñëwal ko nag ne ko yaa ayyuha musammilu qumi layla ila qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Waaw, Yàlla ne ko e yow mi langoo, yow mi laxasoo ay malaan. Booba Yàlla su koy xoo xaalam mu ko fekk rek ci xaal boobu lay waxee ak moom. Fekk ko ci jamonoy sedd nag mu tëdd sangoo mbàjji. Moo tax mu ne ko yaa musamil, e yow mii di laxasoo mbàjji, qumi layla ilaa qalilan, jugal nga naafila, nisfahu aw unqus, xaajal guddi gi wala nga xaajal ko, aw zid alayhi wala nga dolli ci, waratil qur'aana, na nga toftale alquran yi nga jox, inna sanulqi alayka, danañ wàccee ci yow, waaw, xawlan saqilan, wax joo xam ne ju diis la de. Moo tax alquran bu daan wàcc ci yonentu dafay ñaq, lu mu sedd sedd dafay ñaq di karkari di lox. Waaw, Yàlla bëggee nag mu siiwal xoote gi nag, Yàlla ñëwal ko ne ko: yaa ayyuhal mudassir qum fa ansir wa rabbaka fakabir wa siyaabaka fa tahir wa rijsa fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa izaa nuqira fi naaqur fa zaalika yawma izin yawmun asir. Yàlla ne ko nag jugal nag xoote gi dootul xoote na bu béral ko. Waaw, mu commencé di woote. Waaw, fekk Aboubacar booba ma nga dem Saam. Ba mu demee daje fa ak benn waaye bu ñuy wax Habibu Najaar, ñii ne setewu lañ koy wax, waaye daal li mën a xew mooy waaw, alquran moom ba mu koy tudd def ne wa jaa min aqsal madinati rajulun yasa qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalun ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun wa maa lii laa a'budu lazii fataranii wa ilayhi turja'uun. Waaw, waa jooju la daje de ñu koy wax Habibu Najaar, fekk ma nga topp mbeddi Makka ya naan yaa qawmi, yéen sama nit ñi, ittabi'ul mursalun, na ngeen topp yonent yi, ittabi'u, na ngeen topp man koo xam ne laa yasalukum ajran, du leen laaj fayar ci topp gi, wa hum muhtadun, daf leen di jubal. Wa maa lii, dara ñeewlul ma ci wax ji may wax, laa a'budu, duma jaamu la si lu nga xam ne fataranii moom bi da wa ilayhi turja'uun, te ci moom laay dellu. Loolu la nekkoon di wax rek. Bi mu gisee Aboubacar rek gis mandarga ci moom, mu ñëw ne ko góor gi taxawal, mu taxaw. Mu ne ko wagal sa mbubb mi ma seet sa biir bi. Mu ne ko bëri nga man di xamuma xawma la nga may wax lii. Mu ne ko yonent bi Yàlla di yónni ci mujj ak jamono, mag mi koy njëkk a gëm, tegtal yañ wax ci moom yëpp gis naa ko ci yow ba mu des benn. Moo tax ma bëggoon nga wax sa mbubb mi ma seet sa biir bi. Aboubacar wax mbubb mi rek, ba muy wax mbubb mi rek mu foon biir ba sa dal ko bayit ne ko laqayta rasulullahi fi samani fa bariqoo saayiral xarawi. Wallahi daje nga yonent Yàlla moom si jamonom, waaye boo demee ne ko saayiral xarawi, nee na day bu dee te gisul la na nga ko seedeel na waaw dee na ci diinam de. Moom tax nañ ko wax saayirul xarawi, moom Habibu Najaar. Waaw, Aboubacar ñib si Makka, bi mu ñëwee yonentu kaar ko ci multasam, wala mu kaar ko ci hajun, wala mu kaar ko ci rukunul yamaani. Tur yaa bëri rek, waaye ma maqaama bi moom benn la. Rukunul yamaani wax naa ne bàyyi xam nga xajam goo xam ne dafa xaji ji Makka. Bi mu ñëwee ci rukunul yamaani mu fekk benn waaye mu ngi taxaw, mu ne ko man raayta fi asi baldatil muqaddasa, kan nga gis ci dëkk bu tedd yi? Bi mu fi ñëwee kim doon wax loolu ab sirif la bu àndoon ak ay magi sirifam. Waaw, waa ji ne ko waaw, man de bi ma ñëwee ci dëkk bii xaal naa fi xaal boo xam ne daal bu rëy rëy la ba sama yëg dafa fàddu. Ma gis Xadir, bi ma rombee Xadir ma gis yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma ko gisee mu ngi toog ak saaba yi Omar, Osman, Aliyun. Yonentu ne ma qad yahuju fi haazal haamil qaws wa yaxfiru jamii li ahli mawqifi wa li walidihim. Qaala dullani ya rasulullahi likay usiruhu wa atlubu minhu du'a. Qaala sa talqaa wa inda rukunul yamani. Waa ji mu ne bi mu fàddoo si la gis Xadir, mu romb Xadir gis yonent bi mu ngi toog ak saaba yi. Waaw, yonentu ne ko waa ji ñuy wax Xawsu muy Mawlana Cheikh Ibrahim xaj si na Makka, ñëw gim ñëw xaj si Makka dana tax ñu jégal mbooleem ko xaj si ba jégalaale say wayjur. Xad yahuju fi haazal haami xaws, xat mii ki ñuy wax Xawsu ñëw na ta mooy bàyyi. Wa yaxfiru jamii li ahli mawqif, mboolem ko xaj si danañ la jégal wali waalidihim ak seeni wayjur. Mu wax yonentu ne ko dullani ya Rasulullah, tegtal ma ko yow yonentu Yàlla bi. Mu ne ko sa talqaa wa inda rukunul yamaani, da nga ko fekk rukunul yamaani.
لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bi mu ñëwee rukunul yamaani fekk bàyyi ngi taxaw. Bi mu nekk bàyyi moo ko laaj saar gi, mu nettali ko bàyyi. Bàyyi na ko man la xayta yow koo fi daje nag. Fekk bi mu nettalee bàyyi mbir mi ba pare dafa wax bàyyi na ko maa la xayta yow koo fi daje. Bàyyi na ko ana la xaytu ko man yow laa daje. Yonentu ba nga koy wax bàyyi, waaye der bu ñuul bi tax na sax xamu ne bàyyi la koy wax. Moom la Ibu Jóob di wax naan baraaye bi sangoo palmaan bi moo andi ngelamaan bi ku la réeré la ci wayum Seydi Baraam. Waaw, ñuulaay baa tax mu réer ko de, waaye bu doon xeesaay bi du ko réer de. Waaw, waaye ñuulaay baa tax xamu ne sax xaw su bàyyi la. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam rukunul yamaani ngoog. Foofu la yonentu deseeg Aboubacar. Waaw, yonentu ne ko Aboubacar taxawal, mu taxaw. Mu ne ko Yàlla ma yónni si yow, nee na nga gëm ko te bu ko sàkkal bokkaale. Soo ko gëmee boo dee dem aljanna, waaye boo ko gëmul boo dee dem safara. Mu ne ko luy sa tegtal? Mu ne ko màggat ma nga deseeg Sam. Mu ne ko màggat ma nga dajeeg Sam bëri na kat, weddiwul waaye mu ngi bëgg ko ko dolli rek. Mu ne ko màggat ma nga dajeeg mu wax loola sa mbub mi ne la laqayta rasulullahi fii samani fa bari ko saaral xarawi. Kooku laa wax. Mu ne ko ko la ko wax?
Mu ne ko ruuhul qudsi moo ko wax Jibril. Mu ne ko Jibril ku ko wax? Mu ne ko sama borom. Mu ne ko borom boobu tey lay nekk sama borom. Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abubakar moom noonu la duggee ci lislaam, musta weddi. Waaw, ci ndaw ñi Aliin moo njëkk a gëm.
Ndeysaan.
Aliin moom daf ne ko Yàlla ma yónni ci yow. Mu ne ko ndax moom naa tàggu ji sama baay, fekk baayam Abu Talib dafa jabar. Waaw, yonent ne nañ séddoo doomam yi, ku ne amal ko kenn ndax dépense bi diis na ci moom. Bañ séddoo mu dajeeg Aliyun. Mu ne ko Aliyun, Yàlla ma yónni ci yow, nee na nga gëm ko te bu ko sakkal bokkaale. Mu ne ko mën naa tàggu sama baay. Mu ne ko waaw, demal. Mu tàggu baayam. Baayam ne ko lu mën a xew bul tàggoo ak moom. Mu ne ko góor gi li ngay wax leerut, maa ngi tuubi. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Rasulullah. Moom tamit mosut a sujootal xaram. Moo tax ñu koy wax karamalaa wajhoo. Moom Aliyun mosut a jaar ci sujootal xaram. Moo tax waaw ñu koy wax karamalaa wajhoo de. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, yonentu commencé di woote nag, waa Makka di ko xarab. Waaw, Abu Lahab topp ci kawam, fu mu taxaw mu ne bu leen ko gëm, sama doom la waaye xel mi neexut. Ba Yàlla xas leen, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Abu Jahl, Abu Lahab xalaku na, lépp lu ma am ci alal xalaku na, Yàlla dana ko lakk ci safara boromi tàkk-tàkk. Mook jabaram ji Ummu Jamil, xenu katam matt ba, boppam boobu mu rabbu ay mees, Yàlla dana ko lakk de. Abu Lahab mer mook jabaram naan yonentu ñun lay xas, gàddu tënkab doj di ko seet ne fuñ gis yonentu dañu toj boppam bi. Ñëw fekk ko mu toog ci kaaba gi mook Abubakar, ñu ne ko Abubakar, sa yonentu bi ñu lay xas, wan ñu ko ñu rey ko. Waaw, mu ne yonentu gisuñu la. Mu ne ko nuñ may gisee salmaxa, nu muy gisee jant, gisuñu ma de. Waaw, fekk na gaañaa ko doon yéegi, ñoom madam Ibnu Hadi, Nadar Ibnu Abi, waaw, Xotbatu, Saybatu, Rabiatu, ñu ngi naan yonentu bii buñ jógul ci ay mbiram daal doy na waar de. Nee na Yàlla am ji moo xas Abu Lahab. Gis nga buñ deful ndànk Yàlla ji xas Abu Lahab danañu xasaare. Waaw, ñu di ko wax ñoomu neen de. Alquran ñëw ne leen wa asiroo qawlakum awi ijaaru bihi innahu alimun bi saati sudur alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Seen wax ji bu yeboo ngeen wax ko ci kaw wala ngeen wax ko ci suuf rek kayam, li ngeen di wax Yàlla xam na ko de. Yàlla mooy aji ñëwati ji te mooy aji xam ji. Yàlla li ngeen wax xam na ko de, seen pexe yi du sotti de. Waaw, ñu ñëw ci yonent ne ko léegi benn solution daal lañ gis, soo nu mañee xar weer wi. Waaw, ñu ngi waxtaan ci mujisaat yi muy karaama yi. Ñu ne ko boo mënee xar weer wi mu xar ñaari gaay ba séq jabalu Abi Qubaysi, bi nekkee wàll gi, bi nekkee wàll gi, soo ko defee ñu gëm la de. Yonent ne su ma ko defee da ngeen gëm. Ñu ne waaw. Mu ne su ma ko defee da ngeen gëm. Ñu ne waaw. Ba muy ñetti yoon mu ne weer wi xaral, weer wi na taj xar ci digg bi, lii daanu wàll gi, lii daanu wàll gi, ba ñi demoon jéggi ji saam sax ñu ngi seen weer wi xar na daanu. Moom la Alquran di wax naan iqtarabati saatu wa ansaqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu yaqulu sihrun mustamir fa kasabu wa tabu ahwaahum wa kullu amrin mustaqir wa laqad jaahum min al anbaa'i ma fihi mustajirun hikmatun balighatun fama tughni nuzur. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne iqtarabati saatu, bés bañ ca jege si na, wa ansaqal qamar, ba weer wa xote ko, in yaraw ayatan yurid, bañ gisee kawteef ñu yéeféere, yaqulu ñu nga naan haza sihrun mustamir, gi njabar ne kenn musu koo gis. Fa kasaboo, ñu weddi, wa tabau ahwaahum, ñu topp seen bakkan, wa kullu amrin mustaqir, bépp mbir moo xam ne waaw mbir la mu sax ñu daal di koy dindi de, ne lii amu de. Waaw, benn bisit wax nañ ko ne ko waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggee ñu gëm la, mbëtt mi wax loo ko. Waaw, mu ne yaa dabbu man ana, yow mbëtt mi man maay kan? Mu ne ko anta rasulullahi, waaye yonent bi Yàlla bi, waaye taxul ñu gëm de. Waaw, biñ ko buntu xatalee génnee ko Makka ba muy tuxu Medina, maa ngi ci mujisaat yi ci laay waxtaan. Waaw, bi nga xam ne génnee nañ ko Makka ci pexe moo xam ne ñoo ko fexeel bu ko rey, ba Alquran ñëw ne ko wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Sa borom nee na nga génn Makka. Bi mu génnee Makka jëm Madina, waaw, bi mu demee ba xaajal romb na ci bergende Umu Maabat. Waaw, ñu daal di fay wàcc nag. Biñ fa wàccee, waaw, mu wax sa Umu Maabat ne ko damaa bëggoon nga may ma sa gàtt bi ma ratt ko ñu barkeelu ci meew mi. Mu ne ko gàtt bi day dafa làpp ba mënta ànd ak jur gi wati, te it maanaam gàtt boo xam ne la dafa axraaj, dafa lafañ, moo ko tee wati te dafa feebar de. Yonentu raay ko rek, gàtt ba suur ba mel ni mus dara mënu ko jot. Xenaa de fees dell ak soow. Waaw, yonentu daal di ratt juróomi hengu jox gaañi ñu naan. Waaw, mu ratt joxaat Abubakar mu naan, mu jox, waaw, dégg bi leen doon wan yoon wi Abdullah Ibnu Urayqi Duli mu naan, mu jox Amrin Ibnu Fuhayrata, ñu naan ko Amaaratu Ibnu Fuhayrata mu naan, mu jox waa kër gi ñu naan ñëpp. Mu doog a naan ne saaqil qawmi aaxiruhum surba.
Kuy nandal aw nit yow yaay mujj naan. Waaw, loolu ci ay karaamaam la bokk de. Waaw, bi nga xamee ne nag xàgg na Mirina. Waaw, fekk na nag booba xam nga benn waay bi ñuy wax Salman Faris, moom ndaw la woon loo xam ne faraan jaamu Yàlla ci diine labbe yi. Waaw, bu ko bàyyi may ma ne duma jaamu ci xërëm, mu ne ko duma jaamu xërëm, ci labbe bi laay dem. Bàyyam ne ko demal ci suñ ñeneen suñ xërëm ya, mu ne ko duma dem ci xërëm yi ndax yéen doj ngeen di jaamu, te ñun waaw labbe bi moom ci Yàlla lay woote, kon man ci labbe bi laay dem. Mu nekk ci labbe bi, bi labbe bi demee ba óolatul boppam, mu ne ko damay dee. Waaw, mu ne ko fu ma war a amee diine ji? Waaw, mu yebal ko ci dëkk bu ñuy wax Mawsal, mu dem Mawsal. Bi mu demee ko ba muy dee, mu ne ko fu may amee diine ji? Mu yebal ko ci Xamuriya. Waaw, mu dem Xamuriya. Bi muy dee kooku ba muy dee ne ko demal Rom, mu dem Rom. Kooku moom xor ne jaamam la, jaay ko ñu dëkk Mirina. Waa Mirina daal di koy jënd nag, yóbbu ko di ko liggéeyloo. Bi yonentu àggee Mirina nag, waaw, benn xaritu waa ji ko jënd, waaw, dem fekk Bani Xayla ñu ngi teeru yonent bi. Waaw, wër ko nag, mu dem ci xaritu, waaw, mu dem ci xaritam ba muy sangam bi nga xam ne moo jënd Salman, fekk ko ci toolu tàndarma ba, Salman a ngi sakkal sangam bi. Mu ne ko Bani Xayla dañoo dof, mooy waa Ansaar, fekk naa leen ñu sënk benn waay ne yonent bi Yàlla la. Salman dafa loxee ci garab gi ba daanu ci suuf, ne ko loo wax? Sang ba mbéj ko ne ko lu ci sa yoon si li ñuy wax, demal liggéey yi. Mu liggéey ba wàcc daal di ñëw fekk mbooloo mi fi toog, yonentoo ngi toog. Fekk wax jàngoon na ci seen téere yi ne yonent bi Yàlla di yónni si mujj ak jamono dana lekk hadiya waaye du lekk sarax. Mu ñëw bëgg xam ndax yonentu la am déet, mu ñëw jox ko tàndar ba ne ko am ma sarax la. Yonentu jël jox gaa yi ne lekk leen, mu gis yonentu lekkut. Ca ëllëg sa mu ñëw ne ko démb de andil naa la tàndar ma gis sarax la, gis ne lekkoo, tey nag moom lii dama la ko andil hadiya. Sallallahu alayhi wa sallam, yonentu daal di jël lekk.